Cheikh bi, kii nee na mi ngi France. Nee na moom day takk na soxnaam bu nekk fii ci Sénégal. Ay ati ata ngi nii gisante wunu ndax dafa amul ay kayit. Mu bëgg a ñëw nag, ay waajuram ni ko bul ñëw, toogal ba am kayit, te xamul kañ lay am kayit. Nee na ndax bu bàyyee ndiglay waajuram yooyu ñëw Sénégal, ndax loolu dafay tekki ni moom daf leen a moy, wala dafa def maam uququl walidayni bil islam bi tere wala?
Alhamdulilah, magum jëm mu nekk mu kàllaf day ba takk soxnaam ba tukki, kooku ay mbiram léegi moom moo nekk responsable ci boppam. Dëgg la, ay waajuram dana di diisoo ñoom, dana di déglu seeni xalaat, waaye nag kenn forcé wu ko ci ne liñ la wax lu nekk danga koy def. Su fekkee tukki boobee mu nekk moom tukki na génnum réew ba dem ca àll ba, ba noppi gis na ne tukki bi lam ba doon séentu gisu ko, amut kayit yu mu fa nekk, amut kayit yu mu fa mën a liggéey liggéey bi mu war a liggéey, mu gis ne daa bëgg a dellusi ci am réewam, moo xam day ñibbisi, moo xam day dikk delluwaat, te bàyyi fi jaamu bi Yàlla boo xam ne moo ko takk jële ko ca këri bokkam, indi ko ci këru boppam wala kër ndeyam, bàyyi ko foofee muy sonn di ko muñal. Saa boo xam ne mën naa ñëw, ñëw ga jarul sax muy tàggoo, mën naa xëy xëy ni cëpp ne leen dikk naa ndax aw may këyit. Kon loolu yi mu ci ragal jàpp ne mooy ndigalul waajur lay doon, loolee nekku ca. Ndax xool ay mbiram ni mu jàpp ne moo gën a jub ci aw doxiinam, mu listixaara ñaan boroomam mu jubal ko ca la gën a jub. Su ko defee jël décision am te xam ne mag la, doon su gone goo xam ne daa toll ci ñu di ko yàq ak di ko jubbanti. Waaye léegi moom moo war a ji ma góorgóorlu am jom, xool bunt yi nga xam ne fa la war a mën a jaare ba liggéey. Kenn ku nekk mën ngaa liggéey sam réew, su ñibbisee fii cim réewam liggéey, yor ay waajuram, yor soxnaam. Loolu yi moo ëpp ak muñ ci ñu yaakaar ne rek faaw ngir nga am dara faaw nga nekk bitim réew, weer wu dee nga yónni dara, yónnee dara, te xam ne fii boo fi nekkoon rek sa wërsëg dana la fi fekk. Wallahu taala alam.